Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alsaratu wassiratu wassuratu. Borom téere bi dikkante na ci baat boo xam ne musallathan la ko indi, te mooy alsaratu. Buñ fata soot gi booba, li muy tekki mooy am mbooloo ci nit, aljamaatu min annaas. Yàlla sun borom bi nee na: fa aqbalat imraatuhu fi sarratin. Fa aqbalat, mu jublu si, imraatuhu, jigéenam ba, wala nga ni soxnaam sa, fi sarratin, ci mbooloo, ay fi jamaatin min annaas, ci mbooloom nit. Waaw, fa sakkat wajahaha, mu teg ci dóor kanamam ga. Wa qaalat ajuzun aqim, mu danni ndaka góor gu màggat naka lay ku yara dal, ku mënta am doom, naka lay amee doom? Loolu wax jooju da ko wax ngir yéemu, taajub. Waaye sarra li muy tekki mooy mbooloom nit. Danan tekkee foofu tamit sarra mooy kanam gu ñëkk gu ras a ngir kàddu yi mu dégg, sarra. Waaye sarra loolu lay tekki. Sarra it dana tekki yuuxu ak coowaloo yu bari ngir mbooloo seeni coow. Waaye bum ci man di doon, la muy dellu rekk mooy ca nam ko firee, mooy mbooloom nit, moom la sarra di tekki. Mu indi ci misaal ci wax joo xamante si ni Xansa wax na ko ni: habbaatu awdiyatin wa haadi sarratin xashnaa fihinna al asinnatu talmau. Nee na habbaatu awdiyatin, koo xamante si ni kat mokkalukaay la, mokkalukaay ay xur la, ndax awdiya jamcu la ci waadin gi firi xur. Kuy mokkal ay xur, wàcc ca mokkal ko ba mokk. Wa haadi sarratin, ak koo xamante si ni mooy gindi am mbooloo moo xam ni xashnaa am mbooloo la mu ñëkk. Mbooloo mu ñëkk mi ngi jóge ci xashina gi firi lu ñagas. Xashna buñ ko waxee mooy ab xare boo xamante si ni dafa bari ay ngànnaay, loole moo tax ñu naan ko xashna. Fiihinna, nee na ca mbooloo meeme, al asinnatu, ay bëñ, ay bëñi lan li nga xamante si ni mooy ay guntux, ay rimaax, talmau, di leer xati. Asinna jamcu la ci sinaan, waaye sinn buñ ko waxee ci lu mën di doon mooy ñaw kala, mooy bëñ ya. Bu dee caabi, bëñ yooyu ngay gis, bu dee li ñuy wax ab minchar, dañu koy ab si ak bu mu ci mën di doon, bëñ yooye ñoo moom la ñuy wax sinaan. Asinna di jamcu ba. Waaye foofa liñ fiy tegtaloo rek mooy wa haadi sarratin, ka nga xam ni mooy gindi am mbooloo. Sarra kon li muy fekkee am mooy mbooloo ci nit. Wa sirratu, suñu kasara saad gi, li muy tekki mooy al laylatul barida, mooy guddi gu sedd. Danañ ko teggee tamit sedd, sedd bu tar, mooy shiddatul bard. Ay bun ne riixun sirratun, ngelaw loo xamante si nii lu lan la, lu am kàddu la. Waaw, kàddu gu tar am naan, moo tax ñu naan ngelaw riixun sirra. Moo tax mu indi ci waxu Samaax di ca tegtaloo ca bayitam boobu nga xam ni ma ngi ko def ci baxrul basit, ni fi laylatin sirratin taxyaa daajiyatin la tubsiru l aynu fiha kaffa multamisi. Nee na fii laylatin, ci guddi goo xam ne sirratin, gu sedd guyyu la, taxyaa, gu lëndëm. Taxyaa buñ ko waxee shadidu zalma, mooy gu tar ab lëndëm. Daajiyatin, kukku, gu lëndëm kukku. Taxyaa daajiyatin mooy gu lëndëm kukku. La tubsiru, nga xam ne du gis, fiiha, ca guddi googa, al aynu, ab bët. La tubsiru al aynu fiiha, bët du ca gis lu ca bët du gis, kaffa multamisi, tenqu koo xamante si ni day làmbatu. Waaye foofu sirratin nga xam ni dañoo kasara saat gi, loola lañ fa soxla, mooy tekki guddi goo xamante si ni dafa sedd, wala nga ni sedd bu tar. Wa suratu, bu nu damma saat gi, Mooy li muy tekki mooy al xirqatu allati yusramu fiha shay, mooy aw daggitu morsa woo xamante si nii danañ ci ëmb dara. Moo taxit danañ ko tekkee ba tey maa yujmau fi shay wa yushadd, loo xam ni dañ ci denc dara, ëmb ko ci ba pare takk ko. Surra moomu nag, surarun mooy jamu ëmb lañ koy tekkee. Waaw, morsa buñ ca ëmbee dara, loolu noonu ñu ko ëmbe téye ko, loolu lañuy wax ëmb, loola lañuy wax assuratu. Te abata charran doon na wax ni laa yalafu dirhamul madrubu surratan lakin yamurru alayha wa huwa muntaliqu. Nee na laa yalafu du miin ad dirhamul madrubu, dërëm boo xam ni dañ ko wàjj ndiye ca ne woon yépp, nee na du miin surratan ab ëmb, lakin yamurru alayha, waaye nag la am mooy da cay romb rek, wa huwa muntaliqu, daa di sar, daa di jàll, day romb jàll. Waaw, lam bëgg wax foofu mooy dërëm boo xamante si ni dindeegun, xaalis bu dindeegul ya cay taq, kooka mën a miin ab ëmb, waaye xaalis buñ xasee dinde ya cay taq, dóor ko ba yewee deñ, kooka laa yalafu du miin ab ëmb. Waaye foofu surratan rek lañ fa soxla ci waxta abata charran boobu, te la muy tekki mooy ab ëmb. Kon as-sarratu bu ñu fata saad gi, li muy tekki mbooloo ci nit, aljamaatu min annaas. Waaye buñ ne as-sirratu ñu kasra saad gi, li muy tekki mooy guddi gu sedd, wala nga ni sedd bu tar, laylatul barida aw shiddatul bard. Buñ ne as-surratu damma saad gi nag, muy tekki am morsa bu ñu ëmbee dara takk ko, mooy alxirqatu allati yusramu fiha shay'u.
Bonjour, je suis Célia, votre assistante.